Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi waktub lahu alayhi salatu wa salaamu bi haza nazmi adada xurufi mutlaqan bisharatan xaalidatan abadan amin. Wa hab li kulli man yaqra'u saadatan wa barakatan wa aafiyatan fi daarayni amin ya rabbal alamin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, ñëwaat ak yéen ci li nga xam ne moom mooy garabu Tuubaa. Sëriñ Xaadim Sàmb moom moo leen koy jàllaleel bis bu jot fii ci nga xam ne moom mooy kennal gi. Ñi nga xam ne rek ñu ñuy topp ci wàllum internet bi di suivre li nga xam ne moom mooy liggéey bi nga xam ne muy garabu Tuubaa, sëñ Alhaaji Mbàkke bi nga xam ne sëñ Moustapha Absa moo ko liggéey liggéey bu am solo. Ñu fas yéene koo jàllale samedi gu jot, di ko jàllale alxames gu jot. Lënd yi tamit léeg-léeg ñu jàllale ko ci, di ko jàllale ci YouTube bi, di ko topp tamit ak ñëpp ñi nga xam ne rek wax dëgg Yàlla bëgg nañoo xam liggéeyu Serigne Touba bi ci wàllum olof, ñu koy jàllale jamono ju nekk. Bi nga xam ne moom mooy tomb bu njëkk bi, mos nañu ruural kenn ci taalibe yi bi ko Serigne Touba xaadalahoo la maxtaaralahoo yëgee, daal di koy xamal ne ko ne na ko jéggal, ndax kat ku bu jaayoon nag yi ak sàmm gi du tax mu jot yéelu jéggal. Siiw na. Ruural buñ ko déggee moom mooy ay nag yoo xamante ni dañoo dugg ci ab toolu jàmbur, daal di ci lekk wala ñu yàq ci loo xamante ni boroom da ko doon liggéey ci tool bi. Loolu nag la ko sëriñ bi di leeral, di wax ni na ko jéggal, ndaxte jéggal baat la woo xamante ni képp koo xamante ni rek da nga ànd ak Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaralahoo war nga koy saxoo, ndaxte moom it ku tedd ki bi mu jugee ci géej gi li mu njëkk a def moom mooy jéggale lépp loo xamante ni doxoon na ci bépp noonam wala loo xamante ni jaaroon na ci digganteem ak ku mu mënti doon ci àdduna, daf laa jéggal. Képp kuy ànd ak Serigne Touba xaadalahoo la maxtaaralahoo war ngaa miin, war a xamit doxalinu jéggale, ndaxte loolu bokk na ci li nga xam ne sëriñ bi bëgg na ko. Serigne Touba mës nay defar attaaya, am ku mu yónni mburu wala mbiskit, kooko daw dem daal di daw ñëwaat, sëriñ bi ne ko dellul. Bi mu delloo, borom bitig bi daal di koy wax ne ko li ma la wecci dafa ëpp. Mu daal di ñëwaat Serigne Touba xaadalahoo la maxtaaralahoo. Siiw na. Loolu nag liñ ciy jàngate day firndeel ne xutbu zamaan yi dañuy xam li nga xam ne moom moo nekk fii, di xam li nga xam ne moom moo nekk ca yeneen bërëb sax ba ci yi ñuy jaayee, ndaxte Serigne Touba bi mu ko yónnee booba mi ngi yëg ne liñ ko dafa ëpp. Ci loolu yi la ko sëriñ bi daal di delloo ne ko dellul ci bitig ba. Bi mu delloo, ki nga xam ne moo ko doon jaay ci la ko teel a xamal ne ko ne liñ la wecci woon dafa ëpp. Suñu borom da ko may li nga xam ne rek mooy mu mën a nekk tey jii fii di mën a xam tamit lay xew feneen foo xamante ni am na leneen lu fay mënti yëngu. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaralahoo ana nga jóge la daan wax, waaye daawul wax foo jóge. Siiw na. Ana nga jóge daa gën a jekk, gën a yiiwu foo jóge, ndaxte sëriñ bi nee na nit ki boo koy wax foo jóge day mel que ne daa nekk nit ku la jaaxal ba nga xam ne bu agsee rek nga koy wax foo jóge dafa xawut a teggi ne. Loolu nag ana nga jóge nag baat la yoo xamante ni baatu saalum saalum la yoo xamante ni Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaralahoo bokkoon na ci baat yi nga xam ne doon na faral di ko wax. Sëriñ Tuubaa am na ku ko mës a jox kaamilu loxo bu mu bind ba mu àgg. Ba mu ko bindee indi ko ci Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaralahoo, sëriñ bi daal di koy jox ñetti dërëmu ngurdu wala ab mbubbam. Loolu moom bokkoon na ci li nga xam ne moo gën a bari ci li nga xam ne Sëriñ Tuubaa daan na ko defal li nga xam ne moom mooy képp koo xam ne mës ngaa bind kaamilu loxo, boo ñëwee Sëriñ Tuubaa dina jël mbubbam jox la wala mu jël ñetti dërëmi ngurdu. Loolu nag wér na lool, ci xisa yi bu wér la bokk. Ci loolu it liñ ci mën a jàngate mooy Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaralahoo fonk gi nga xam ne fonk na ko alxuraanul karim. Loolu it day firndeel que ni ku mës a ñëw ci moom rek boo ñëwee da lay daan jox ñetti dërëmi ngurdu. Ñetti dërëmi ngurdu nag bokkoon na ci jamono jooju xaalis bu takku boo xamante ni ku ko daan ñëw bi defal ko Sëriñ Tuubaa moom da daan yëkkati loolu jox la ko, ndax fonk gi nga xam ne rek sëriñ bi fonkoon na ko alxuraan. Tuubaa nee na dem leen liggéey ndaxam moos ñàkk fee tawat dara doy na àddiya. Waaw, siiw na. Loolu nag yaakaar naa ne xista bu yéeme la, ndax sëriñ bi nee na mu ngi soññ taalibe yi ngir ñu dem liggéeyi, ndaxte nee na ñàkk fee tawat dara doy na àddiya. Ndaxte li muy tënkaat rek moom mooy sëriñ bi day wax ne que ne nit ki sab sëriñ ku ci nekk war ngaa fexee góorgóorlu ba lépp loo xamante ni mën nga ko góorgóorlu ngir am ko di ko indi ci sab sëriñ. Waaye sab sëriñ warul nekk koo xamante ni booy faral di jëfandiku ci moom lu jëm ci wàllum koppar wala nga koy laaj, doo faral di jariñu ci sa sëriñ ni nga war a jariñoo ci moom dëgg-dëgg. Moo tax Sëriñ Tuubaa daal di wax ne Di soññaat taalibe yi ngi xam ne kenn ku ci nekk da ngaa war di heure boo xëyee am ci loo xamante ni da nga ciy nekk di góorgóorlu di daan sa doole. Raw moo gën nga xëy ci ñëw ci kër sëñ bi am loo xamante ni da nga koy yittewoo wala dara ngir bëgg koo dagaan sëriñ bi. Loolu ku koy faral di def, sëriñ bi nee na doo gaaw a jariñu ci li nga xam ne moom mooy ci sa sëriñ. Sëriñ Tuubaa nee na ndaxam àdduna mii aw ma fi am suus, waaye àllaaxira tëlewu ma fa dara. Siiw na. Loolu nag liñ ci mën a jàngate, suus boo ko déggee moom mooy benn peppub karaw. Peppub karaw moom mooy suus, moom la sëriñ bi naan àdduna bi aw ma fi am suus, waaye àllaaxira tëlewu ma fa dara. Loolu liñ ciy jàngatee, nga gis tey xéewal yi nga xam ne sëriñ bi am na ko ci àdduna yépp, waaye doonte xéewal yi li muy bari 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 bari, moom sëriñ bi lépp nee na jàppewu ko muy xéewal. Kon lii ngay gis yépp muy xéewal Sëriñ Tuubaa te ne ci àdduna bi, daanaka ne moom sëriñ bi jàppewu ko xéewal. Li mu jàppee dëgg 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 xéewal moom mooy li nga xam ne moom mooy àllaaxira gi nga xam ne foofu la ñu jëm. Fa la sëriñ bi wax na, Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laa maxtaaralahoo di leeral ni àllaaxira moom jeexalu fa dara. Sëriñ Tuubaa mës naa wax ab saalum saalum ne ko ndax denc ngaa? Mu ni ko maa ngi yërndu. Sëriñ bi ne ko baa gis nga? Siiw na. Loolu nag liñ ci mën a jàngatee, denc nga soxna la koy wax, waaye li ñu jàngat ci taalibe bi mooy tontu gi nga xam ne tontu wu sell bi mu son tontu Sëriñ Tuubaa ne ko maa ngi yërndu. Maanaam munul wax sëriñ bi ne ko déedéet, ndax am na ñoo xamante ni ci seen kàllaama du ñu mës a wax déedéet li nga xam ne moom mooy sëriñ bi. Waaye loolu yi li ci sëriñ bi di firndeel di ko ci waxaat mooy képp koo xamante nii rek ab taalibe nga, war ngaa fexe ba denc soxna, ndax denc soxna dafa bokk ci loo xamante nii dina matal sab jaamu Yàlla bu baax a baax a baax. Looloo taxoon sëriñ bi di ko laaj ab taalibe ngir di ko xamal ne ko ne ndax denc nga soxna, di ko ci wax ne ko ne ba xam gis nga. Loolu la ko Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laa maxtaaralahoo di ko leeral. Kon nag loolu ak soññe la goo xamante nii rek képp koo xamante ni ab taalibe nga, képp koo xam ne ab jullit nga, sa jaamu Yàlla ngir mu gën a mën a mat, il faut que nga xam ne war ngaa denc li nga xam ne moom mooy soxna. Am na jàngalekatu Alxuraan bu ñu daan soññu si demal ziyaare ji Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaralahoo. Bis bi mu demee ziyaare ji ko, Sëriñ Tuubaa jël mbubam jox ko, daa di koy laaj mbubam moom ki nga xam ne mooy jàngalekatu Alxuraan bi. Sëriñ bi tegal ko ci ne ko ku dul yéen jaraluma ko. Siiw na. Loolu nag liñ ciy jàngate mooy fonk gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaralahoo fonk na ko Alxuraanul karim, ndaxte jàngalekatu Alxuraan bu ñëw ci moom, Sëriñ Tuubaa daal di summi mbubam daal di ko koy jox ne ko solal, daal di koy laaj mbubam mi nga xam ne moom jàngalekatu Alxuraan bi moom la soloon, daal di koy sol, daal di koy sol moom Sëriñ Tuubaa. Loolu day firndeel ne Sëriñ Tuubaa bëgg gi nga xam ne bëgg na ko Alxuraan, ak moom gi nga xam ne moom nga ko Alxuraan, ak fonk gi nga xam ne fonk na ko Alxuraanul karim, loolu la ciy firnde. Kër Maxtaar Binta bi fa Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaralahoo ñëwee, daa yendu ba ngoon, mu daal di dem ca bërëb ya. Bi mu demee ca bërëb ya, daa di weeru ci benn guy, daa di wax ni tey de ñi ci bërëb yi kontaan nañu lool, waaye Muxtaar yee ci raw. Waaye ba ba ñuy àdduna di tukki, képp koo xamante ni fekk si na leen fii dina bokk ak ñoom seen mbég mi. Siiw na. Loolu nag bu ñuy wax bërëb ya, armeer ya la sëriñ bi di bëgg a leeral, mooy ñi nga xam ne dañ leen a suul ci armeer yi ci bërëb ya. Sëriñ bi bi mu fa demee siyaare ji ko, mi ngi ñëw di waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy ñi fa tëdd. Loolu nag kéemtaan gi ñu ci mën a jàngate mooy Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaralahoo day koo xamante ni kenn mënu koo xam, ndax ñàkk koo xam mooy koo xamante ni da ngay ñëw dugg ci armeer gis ñi nga xam ne ñoo fa tëdd, mën a xam ci seen mbégte, ci la leen neex ak lu leen neexul ak teraanga ji nga leen di defal ba ñu koy yëg. Loolu kéemtaanu Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaralahoo la. Kon loolu day firndeel ni tey jii Sëriñ Tuubaa ku kenn mën ta xam la. Na ku mës a ñëw ci Sëriñ Tuubaa ne ko dama jokku si. Sëriñ bi ne ko demal si yoon woowu nga nekkoon, ma def la fa ab géttal. Mooy li ñuy jéggi ci buntu kër. Suñu nee géttal mooy li ñuy jéggi ci buntu kër, li nga xam ne da nga koy teg ci yoon ba jur gi duñ ko mën a jéggi, ndax yoon mënut a ñàkk géttal. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaralahoo foofu li muy bëgg a wax taalibe bi mooy képp ku kenn ku ci nekk rek, fépp foo nekk tey wax laa ilaha illallah, di wax Muhammadu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallama, boo ci defee pas-pas ak tarixa boo mënti bokk, du tee Yàlla ji ngay wut di nga ko mën a am. Loolu moo tax bi mu bëggee ñëw jokk ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa da koo xamal ne ko ne mën ngaa dellu ca tarixa ba nga nekkoon, ma def la fa ab géttal. Géttal nag bu ñu ko waxee mooy li nga xam ne da ngay dugg ci néeg wala ngay dugg ci bërëb te da nga ko te mënoo faa dugg te doo ko jéggi. Loolu la Sëriñ Tuubaa di leeral ci ki nga xam ne moom mooy taalibe boobu doon ñëwoon di jokk ci moom. Di leen santaat nag bu baax a baax, di leen gërëm. Yaakaar naa ne ñëwaat na yéen nag seen ñetteelu xaaj Li nga xam ne moom mooy tom bi Serigne Touba di garabu Touba bi nga xam ne sëñ Alxaaji Mbàkke moom moo ko daal di nafar nafar bu am solo, liggéey ko liggéey bu am solo, bu neex, bu sell bi. Di santaat sëñ Muntaxa Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di sant sëñ Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di siyaare it mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nga xam ne yëpp ñu ngi ñuy topp ci Kennel gi TV, ñëpp ñi nga xam ne rek wax dëgg Yàlla jàngaleeb Serigne Touba bu sell bu neex bii dañ koy topp. Di wax ne ñun ñi yëkkati kàddu yi nag lot nañ ci lool ngir mën a leeral li nga xam ne rek mooy liggéeyub Serigne Touba bu sell bi. Di ñaan laat sëñ Muntaxa Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di leen santaat, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.